Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp mi ngeen di topp seen bi saa su nekk, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ koy waxe rek, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, commentaire, partagé. Mooy noonu, xam ngeen ne ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall moo nekk tête de liste ngir nag jëm fële si Assemblée nationale. Dinañ si ñëw nag ak ay jàngat, ndax am na ñuy wax ne nag moom mi bëgg-bëggam nekkul leen lu dul bloqué président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu liggéey, waaye tamit sécuriser boppam, ndax xam ngeen ne bu nekkee député fële si Assemblée nationale dina tax ba lu baree bari ñu waroon ko teg si kawam ñu daat koy teggi, ndax xam nañ ne boo nekkee député du ñu jékki-jékki rek ñëw jàpp la, tëj la wala genre yooyu. Nga xam ne nag moom Macky Sall jàpp nañ ne jamono bii ku ñu war a tëj la, ndax lim fi def si ay jëf si Sénégal. Mu wëlbatiku nag bëgg nekk député ngir sécuriser boppam. Loolu nag dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo comme niñ koy defee saa su nekk.
Li xew daal ñëpp xam nañ ko. Gouvernement bu bees bi ñu ñëwee dañoo def seeni gëstu, gis ni Macky Sall ak ñi fi nekkoon dañ doon falsifier chiffres yi, di leb ci turu Sénégal ci ay fen ak ay kàcc ak wax lu dëgg. Bi ñuy defee seen audit, génn seen enquête, teg ko ci penc mi. Xam nga tubaab yi saay-saay nañu, waaye tamit boo dee sàcc ba ñu jàpp la moom dootuñu bëgg a séq ak yow dara. Ci loolu ci la Macron nag daal di dàq Macky Sall ca xaj ni koy dagaas. Àdduna bi yépp xam na ni sàcc nga yàgg sa gouvernement. Loolu moo tax Macky Sall naan damaa démissionné, dañ koo kaj ji ndax dañoo xam ne sàcc la te gars yi dañ koy topp. Macron nag pour setal jaram moom, comme ñoom tubaab bi ay jaam lañu, mu teel a débarrassé wu ak moom, ni ko nag bala ma lay dàq muy ñaaw, démissionné. Ci la démissionné. Léegi Macky Sall problème mooy xamal na xam na ni gars yi dinañ ko jàpp. Léegi mu ni xaaral ma bokk dëkk député, am immunité parlementaire, wala ma am ay député yoo xam ne su ma demee comme sama ministre yi ñoo sàccoon, waaye su ma amee ci assemblée ba ay député, buñ fa indee loi pour def haute cour de justice pour àtte sàcc yi, ma taxaw lànk bañ koo voté. Lii rek mooy taxawaayu Macky Sall. C'est une bandit de grande envergure, du leneen. Dafa sàcc ba àdduna bi goqi ko, wàcc ko sànni, muy ñëw di xëccoo député ngir baalu kiiraay. Ba pare nag loi bu fa ñoom président Diomaye indi bëgg koo voté, ñu taxaw xeex ak moom ne duñ ko fi boxee. Boo bloqué Sénégal, sénégalais yi nekk ci ay jafe-jafe ak ay coono ak souffrance. Lii la Macky Sall ba ak ñëw ci ensemble ba indi fa ay genre Coura Macky yi ñu mel ni moom, ñoom ñëpp ñu bloqué ensemble bi, duñ fa voté benn loi. Maanaam daal xañ Diomaye mu liggéey lañ bëgg. Yaakaar naa ne Sénégal yi nag duñ ko ko nangul, ndax ñun 5 at yi moom dañoo bëgg a, yaa ngi dégg, 5 at yi dañoo bëgg a bàyyi président Diomaye mu liggéey, ñu xool nu mu mëne. Macky Sall nag xam dafa soxor, bëgg a ànd ak ay mer gàdd yi fi nekk, ñoom ñépp taxaw xeex régime bi ngir loi buñ fa indi ñu ne duñ ko voté. Mais ñii ñoo bañ Sénégal. Waay Sénégalais yi bu du amoon fulla dañ leen di noq ay yat la ñuy wut ñuus Macky Sall ak ñi ma àndal ñépp, ndax ñii ay terroriste lañ. Macky Sall terroriste la, ndax terroriste weesuwut yow ñu dàqale fii 6 weer ci lay toll. Ñun ñu bëgg a liggéey, fal ay xale yu ndaw, yow nga ñëw taxaw ne du ngeen fi liggéeyee, damay ñëw xëccoog yéen ensemble bi ngir gàllankoor leen. Mais ñii terroriste lañ. Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp nit ñu bon lañu.
Mais donc dëkk bi fu mu dëgër, xam nga lu tax? Li ngeen jël moo bëri, li ngeen jël moo bëri dans ce pays-là. Les gens ne paient pas correctement les impôts, ils paient pas correctement des taxes. Ba pare ngeen jël engagé ay nit loo xamante entreprise bu war a jël 20, ngeen def fa 100. Surfacturation, on n'en parle plus. Vous empruntez de l'argent au nom du Sénégal, mais au fond nit ñi duñ ci gis trace, maanaam xaalis boobu du yegg si ngeen pàccoo ko. Mais dëkk bi bu ñëwee day tàng. Loolu bëgg dafay tàng. Ñun ñi nga xamante ne ñoo faral Ousmane Sonko, faral kii nu mu tudd sax, votel Diomaye, mais sentir nañ ko, dëkk bi dafa dëgër. Mais y a une raison, les raisons moom laa la cité nii. Y a plein de choses, ñu ngi si audit bu metti. Lii lu ñu génne nii am lu des moo gën a bëri. Mais le gars là, certain bas là, ah, ku ñu jàpp nii mu mun a taxaw mu ne mun naa teg naa 67 milliards, moom kese kese kese, mu ne teg naa 67 milliards si table bi pour ñu libérer ko. Da ngeen jàpp ne loolu caaxaan la? Non, arrêté leen, il faut dëkk bi dëgër. Da ngeen sax sax yi dëkk bi ba pare ngeen bëgg wax ni voilà dafa dëgër. Effectivement dina dëgër.
Ibou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggaat bu baax. Ibou, ñii dañoo yeb, ñii dañoo yeb. Mënuñoo ñëw yàq Sénégal, mettre ce Sénégal là dans des conditions qu'ils sont. Gouvernement bi ñëw concentrer tous leurs efforts pour fexe redresser ce pays, ñu bëgg a taxaw fii naan ay ñii ay arriviste lañ, ay nangam ak ay nangam ay nangam. Ñii dañoo yeb, sérieusement parlant. Wallahi lazim, il se fout de nous. Ku ko wax nag de, ce sont les termes à employer, parce que mënuñoo yàq Sénégal ba pare xaalis bi, l'argent du contribuable sénégalais, fa mu waroon dem demu fa. Impôts yi ñu koy caxat caxatee, nit ñi di def lu leen neex. Ñu wëlbatiku tey ak tous les scandales qu'ils ont fait dans ce pays là, loolu répercuté wu ci état bi tey, répercuté wu sur le quotidien des Sénégalais. Ñu wëlbatiku bëgg a toog fii naan ñu ay way, xam nga du bëgg a utal affaire yi explication. Loolu la ñu war a bañ de, billahi wala wa taala, loolu la ñu war a bañ. Ñii, il se fout de nous, billahi wala wa taala, il se fout de nous. Parce que maanaam lan moo fi jaral ngay layal leen di politique? Politique la, c'est vrai, mais y a des choses yoo xam ne c'est du factuel. Après ça, ce sont eux qui vont venir ici nous emmerder naan carrément seen gouvernement mënu fi fii ak 6 mois mënu la fay def dara. Naka lañ ciy defee dara? Ils ont tout bouffé, l'argent la waroon dem ci Sénégal yëpp lekk nañ ko. Après ñoom ñoo fi ñoo toog fii naan ñu ay non, c'est-à-dire ñii dañoo am ay difficultés, dañoo nangam, dañoo nangam. Courant bu coupé, ñuy mba ñuy ruube régime bi naan waaw, c'est-à-dire gis ngeen ñii mënuñu ñëwaguñ sax électricité. Kii président Macky Sall ba mu fiy nekk président, ba mu fiy nekk toroxal sénégalais ci doxalinam, toroxal sénégalais ci taxawaayam ci, parce que Macky Sall bu doonoon nit la, dina xam ne carrément man ci fa ma jaar ak la na ma souffrir balaa maa jot ci nguur, balaa maa jàng ba am bac, balaa maa dem université, ba ma nekk université ba noonu ñu may nommé ci biir gouvernement, ba may nekk DG xaw ma Petrosen xaw ma lan ak lan, ba noonu may nekk président assemblée nationale. Tey jii ces conditions là waruma koo teg sénégalais yi. Mais xoolal ni mu comporté woo ak sénégalais yi pendant 12 ans. Man rayeeg dóor yi sax garaawul, mais plus de 50 000 milliards de budget ñi daal la koy jox ne la réew maa ngoog. Un pays comme le Sénégal am suuf, am géej boo xamante ne macha Allah la muy génnee ci ay ressources, am or, am yeneen ak yeneen, waroo am sa fulla ak fayda, concentré yow sa économie ci sa bopp dëkk bi, nga daal di développer économie. Xoolal, xoolal lu ñuy dund Sénégalais yi. Après ce sont eux, ñoom ñoo fiy xëy, ñaari nit bu ñu génnee naan Ousmane Sonko weddi nañ la nangam laa, ñoom ñoo ñëw di ñëwaat di ngal-ngali suñu kaw naan ñu waaw gaa yaa ngi leen di commencé weddi, ba pare di bàqu naan le 17 dara du yomb. Le 17 nan lay yombee? Dina yomb parce que peuple sénégalais danañ leen won ne que mënoo leen yàq réew mi ba pare wëlbatiku bëgg a laajaat suñu assemblée nationale. Nañ leen def ci élection présidentielle nu ko raw la leen gars yi def ci urne yi au 17, au soir du 17. Ñii nañ dem rek, nañ dem. Te pourtant li koo ci waxal nag mu jéem a layal wala di jéem a ay alibi, non xam nga, c'est-à-dire rapport la, waaye rapport taxul ñoom ñoo de. Koo gis ñaata ay ministère ak i direction ñoom ñoo fi ne, rapport Cour des comptes ak ay yeneen corps de contrôle dugg nañ fa, def nañ fa ay liggéey. Te pourtant gisoo kenn koo xamante ne dem nañ fa ñu ne la diw épinglé ñañu épinglé ko, c'est parce que dañoo jël. C'est simple, ku jëlul rapport du la épinglé, c'est ça la réalité. Léegi nag ñoom ñu bëgg a toog fi naan non, c'est-à-dire rapport, képp koo ci gis ñu ne la rapport nee la jël na nangami milliard ne sax na kenn xamul fu mu jaar, da koo dóor. Après ñoom ñu fi ñëwaat toog fii di ñu fàtt ñii ba man dama wóor na Yàlla ñii dama naan kaay waxuma la ay Sénégal, mais dama est-ce que ay jullit lañ ci man loolu mooy sama problème. Parce que kuy kabar dina allahu akbar janoog Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, am na ci yenn yoo xamante ne waroo am sañ-sañu sax, war nga am sax kersa di ko défendre.